Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee bàkk boobu, ngeen xam ne bés bu màgg bi ñëpp doon xaar yegsi na. Ci ndigalal docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass ak magam ji di imaamu ratib bu Léona Niassène, muy Mouhamadul Arabi Adamrawi, waa Caameen Tataguine, mag ña ak ndaw ña, góor ña ak jigéen ña, takkaayu ànd ak muqaddam bu mag di Alaaji Abdoulaye Thiam, ñooy woote conférence annuelle bi ñu baaxoo di def at mu nekk. Ren ñu jàpp ko samedi di 11 ci weeru mai 2024, muy le 11 mai 2024, ca Thiamène Tataguine. Ñu di ci woo mboolem koo xam ne nii mu ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waa Caameen Tataguine ànd ak muqaddam bu mag bi di Alaaji Abdoulaye Thiam ñoo ngi leen di woo ci conférence bu mag bi am le 11 mai 2024 ci Thiamène Tataguine. Conférence boobu, bu ñu xëyee nag, danañ jàng li nga xam ne mooy Alquranul Karim. Waaye bu 10 heures jotee, danañu def caravane bu mag, dem teertu ji ki nga xam ne mooy conférencier bu mag boobu war a ànd ak délégation bi nga xam ne ñooy jóge ko kër docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass, ñu teertu ji leen ci fi nga xam ne mooy Tataguine. Waaye bu midi jotee nag jàpp midi et demi, danañu xewlu. Bu ñu ca jógee ko julli tisbaar, li nga xam ne mooy animation bi war a commencé nag, ànd ko ak ki nga xam ne nii mooy séeréeru Baay Khalifa Niass ak woykati maam Khalifa Niass yi nga xam ne ñoo nekk ci Thiamène Tataguine. Bés bu màgg boobu ñu ngi ko tuddee ñi nga xam ne ñooy jàmbaari fàkki tëdd yoo xam ne nii ay jigéen lañu, waaye itamit nekk jigéen ñoo xam ne liggéeyal nañu lislaam, waaye rafetal li nga xam ne nii mooy seen néegu sëy, waaye itamit dox mbokk gi. Muy ku demee nii soxna Aminata Diop, muy Ami Diop, nekk fale ca Taïba Niassène, waaye ak Adja Ami Thiam, moom itamit nekk ci Thiamène Tataguine. Ñaar ñi lañu ko dippee, waaye di ci rendre hommage kan? Muy ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi nga xam ne liggéey na liggéey boo xam ne nii liggéey bu mucc ayib la ci dundam, muy sëriñ Modou Diop, ñu gën koo xam ci Modou Khady Ndoye. Ak kan? Mu ne Ousseynou Silla, sëriñ Ousseynou Silla yi tamit, moom itamit nekkoon notable ci Thiamène Tataguine, moom itamit danañu ko ca fàttaleku, ñaanal leen ca Yàlla ndax liggéey bi nga xam ne nii liggéey nañu ko. Su ko defee nag, bu 16 heures jotee, incha Allah, ñi nga xam ne nii moom la ñu tuddee bëccëg bii di conférence bu màgg bi, danañ fa jël ay kàddu, muy ku demee ni kii soxna Aminata Ami Diop mi nga xam ne moo dëkk ca Taïba Niassène ak Adja Ami Thiam mi dëkk ci Thiamène Tataguine. Ñu tuddee leen bés bi. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk da nga fa jël li nga xam ne mooy kàddu. Su ko defee nag, ñu julli tàkkusaan, conférencier bu màgg bi nga xam ne nii bilingue la, nga xam ne dégg na lakk yépp. Bu lakkee arabe, sa xol daal di sedd, nga foog ne moom la namp. Bu lakkee français, nga foog ne noonu la. Bu lakkee wolof, nga ne noonu la. Waaye tamit bu lakkee anglais, nga foog ne loolu rek la dégg. Kooku mooy kan? Mooy Khalifa Arabi, nga xam ne nii mooy loxo ndeyjooru docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass, di taawi ki nga xam ne nii mooy sunu baay imaam Mouhamadul Arabi Adamrawi mu maam Khalifa Niass, di imaamu Léona Niassène. Doomam ji di taawam moom mooy waxtaanee conférence ba, feggoo ko ak rakkam muy Cheikh Omar mu docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass. Waa Thiamène Tataguine nag di ci woo mboolem murit yi, xaadir yi, tiijaan ak laayeen, waaye rawatina ñi nga xam ne mooy région Fatick, région Kaolack ak région Thiès. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, waaye seen dëkkandoor yi nga xam ne mooy waa Pokat ak Ndiosmone ak Jilaas ak Podom, waaye jàppi ba fa nga xam ne moom mooy Fimela. Waaye mboolem koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, waay waay, waa Thiamène Tataguine nee nañ samedi le 11 mai 2024 ñoo ngi lay woo ci Thiamène Tataguine, conférence bu màgg boobu. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa dégg li nga xam ne mooy xam-xam, conférencier bi kenn du ko tànnal thème, ndax moom xam na lan mooy li jamono ji dund fi mu nekk nii ak lan mooy li nga xam ne moom la lislaam laaj ci fi nga xam ne nii moom mooy jamono ji ñu tolloot. Kooku nag mooy Khalifa Mouhamadul Arabi Niass.
Nga xam ne bu ñu ne docteur Cheikh Ahmed Khalifa Niass di way juram, moom itamit dafa taxaw, ñu ne ko docteur Khalifa Ibnu Arabi Adam Rawi mi nga xam ne nii mooy imaamu Léona Niassène. Kon nag waa Thiamène Tataguine nee nañ góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñoo takkaayu ànd ak ki nga xam ne mooy Alaaji Abdoulaye Thiam, ñu dal di woote conférence bu mag boobu. Kon bu leen ko kenn nettali.